Salaamualeykum mbokk yi, tey la talaata 14 ci weeru diggiw tabaski atum 1443, yemoo ko talaata 14 ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy doore kàdduy Maodo Malick Mbaye, bokk ci kilifay APR ya ca Thiès. Moom nag naqarlu na bu baax a baax dalal gi njiitum réew mi Macky Sall dalal saagakat bi di Kaliphone. Moom nag daal nee na koo xam ni saaga rek lay def, kàddu gu ñaaw gu nekk yëkkati na ko teg ko ci derub njiitum réew mi. Rafetluwul nag njiitum réew mi di toog ak moom ba koy may nag waxtaan wu toll ci 20 simili, ndax loolu daal day may doole saagakat yi te da leen di ñaax ñuy gën di saaga ngir mën a siiw ak mën a jot ci njiitum réew mi. Muy lu doy waar nag, lu mat a xoolaat. Tey jii talaata yamook 14 ci weeru juin mooy bis bi ñu jagleel mayam deret ci àdduna bi. Sénégal nag dëkk yu bari ñoo ko raw ci mayam deret. Loolu nag tax na Amada Gundung Saliou Diop di njiitul kër gi ñu dénk wàllum maye deret di ñaax nit ñi bu baax ci ñu farataal nag mayam deret, ndax ñi koy soxla daal dañoo bari lool. At mu nekk dinañu ci soxla rek 170,000 mayekat, waaye daal bu ñu seetloo daaw li ñu am rombul 120,000 nit. Te ñi koy war a soxla nag daal daa bari lool, ndax ñi ñu war a xëy te mooy opéré ak ñi def gaagande te mooy accident ak ñiy wasin ba ci ñi amee doye di roño, ñëpp daal dañu ko yittewoo. Te moom deret moomu nag mën nga ko maye tey, suba nga soxla ko wala sax sa mbokk soxla ko. Kon nag muy lu mat a taxaw di ci bàyyi xel te di maye deret bu baax a baax, ndax sauver bakkan la. Tukki bi njiitum réew mi waroon a amal ca diiwaanu Kolda ak la ko wër, ajandi nañu ko nag ba yeneen jëmmi jamono wala ba yeneen jamono. Li ko waral nag daal leeraluñu ko, waaye daal xamle nañu ni dañu koy aj ba yeneen jamono. Fara bu Ndakaaru Barthélemy Dias yëkkati nay kàddu démb ca ndaje ma mu doon amal nag ak i farandom ca Caaroy. Mu ne nag seen ndaje mi ñu war a amal àjjuma amul kenn ku leen ko mën a tee amal. Ku mu neex nag nga tëju ci sa pekk di wax, waaye ñoom daal du tee ñu def li ñu war a def ci mbedd mi. Teg ci nag di woo askan wi ñëpp daal ñu wuyu si ci seen woote boobee. Ñoom kilifa yeew yi sax dinañu amalub janook saabalkat yi niki tey. Nu daaneel ak daara ji njiitum réew mi Macky Sall doon daloo démb, ñeel nag soldaar yi géej gi, waa Marine nationale. Njiitum réew mi nag yéeneem mooy dooleel bu baax soldaar yi géej gi ba nu mën a saytu bu baax nag sunu géej gi ci defkati ñaawteef yi, ñoom ñi nga xam ni daal dañu fi faral di jaarale ay ngànnaay wala senebar ak ñi fi napp napp mu jaarul ci yoon. Ñooñ ñëpp daal ñu mën a leen a bàyyi xel bu baax a baax, mën a saytu bu baax daal sunu géej gi, mën a tàggatit soldaar wala soldaar yoo xam ni daal dana nu xarañ, jàmbaare, bëgg seenum réew ba mën a taxaw bu baax ci kaaraange réew mi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.